Ñoo ngi nuyu mbooloo mi ñëpp, di leen siyaare te di leen jox seen wàccuwaay, leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha, suñu borom guddal fan yi te wéral cër yi. Njaboot maam Cheikh Ibrahima Fall, suñu Amdi Khady, suñu borom guddal fan yi te wéral cër yi. Mais di ñaanal suñu bunt ci Serigne Touba Cheikh Bassirou Mbacké mi Cheikh Abdou Khadir, suñu borom guddal fanam te wéral ay cëram, aar ko te laq ko fu yàq agul. Ñoo ngi siyaare mbooloo bi ñëpp, siyaar boo xam ne am na tamlukaay te amul yemukaay. Leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom, ci ànd gi nga xam ne moom la ñu sëriñ bi boole, yi ay gox gox yu ay gox goxaan yu fasanti ko te Yàlla rek tax. Ndax ànd boo gis, ànd bu ànd jeex, ànd te Yàlla rek tax mooy lu gën a am solo. Kon ànd gii nga xam ne sëriñ bee ñu woonale ba ñun ñëpp ñu mën a gisante, soppante, jàppalante, ba kenn ku ne jàpp ne sa morom yéen a bokk ndey ak baay, te lépp ci mbaaxum Serigne Touba. Yàlla ñu suñu borom doole ñoo dimbale ba ànd googu suñu borom jàppale ñu ba laqal ñu ko fa yàq agul, ba benn nit bu mu ci gis boppam wala mu yëg ci boppam lu dul yegg sëriñ bi rek, xam ne lépp lu ci am ñu sante ko sëriñ bi. Ñëpp bu ñu tenkoo foofu rek dina gën a neex, dina gën a baax, te dina gën a yéwén, te dina gën a jëm ci kanam. Kon ñoo ngi leen di siyaarewaat bu baax. Bi ñuy dajale addiya ba fii ñu toll, kenn ku ne def nga ci sa ñaq, ñi am dërëm, ñi am 1000 francs, ñi am million, xamewuñ ci kenn, dañuy ànd rek te Yàlla rek tax. Kon Yàlla nañu suñu borom dollee ñoo dimbale, dellee ñoo aar, dellee ñoo làq fu yàq agul. Di siyaare suñu Ibrahima tamit, moom mi nga xam ne moo yor communication bi Baol Média, ñoo ngi koy ñaanal jàmm te di ko sàkku ci moom, te di ko ñaanal suñu borom dollee koo dimbale boo média bii nga xam ne ci la nekk, suñu borom defal ko ci ndax ay ndami ndam ci barke Sëriñ Tuubaa. Ndax moom it dafa mel ni lii comme li ma tàmbale rek, foofu la àndeek ñun, ànd ak ñun te Yàlla rek tax. Seentuwuñ ci dërëm, seentuwu ci dara tamit. Fu daayira fu mu xam ne daayira bi xewlu na rek, daanaka moom sax mooy mujj di soññee, te loolu yombul ci ànd, rawat na fi jamono toll. Kon Yàlla ñu suñu borom gën a tënkal xol yi, gën ñoo teel xol yi, ba ñu ñëpp ñu mën a ànd, mën a doon benn, di yëkkateendoo, di tegandoo ci barke Sëriñ Tuubaa. Di siyaare mbooloo mi ñëpp, jël siyaar bi tamit di ko teg ci loxo jawriñ Sëriñ Saaliw, moom mi nga xam ne moo nekk ci kanam, suñu borom dolee koo dimbale, dellee koo aar, ba li mu yéene ci mbooloo mi suñu borom jàppale ko ba mu àggali ko. Ndax jiite dafa neexul, to mbooloo fi ñu daje il faut mu am ku jiitu, am ku topp. Loolu mooy yoon wi. Yoon bi boo leen gisee mu dox ba àgg si fii, jiitu am ku topp moo tax mu àgg si fii. Te mosul am xulo, ki jiitu mooy tënk te mooy waxtaan ak mbooloo mi buy loolu mën a tënk, ñu ne lii mooy am. Kon Yàlla na ko suñu borom dollee koo jàppale ba lii mu àndeek mbooloo bi, suñu borom jàppale ko bu lépp mat ci barke Sëriñ Tuubaa. Ñun ñëpp tamit ñu doon benn, ànd jàppalante te Yàlla rek tax. Ni ñaanal Cheikh Mamadou Bassir, suñu yaakaar te ak ëllëg, suñu borom guddal fanam te wéral ciram, ndax sag la ci yoon wi, mais damaa jàpp ne sag la ci ñun la gën a doon suñu sag. Sag la ci yoon wi, mais ñun la gën a doon suñu sag, ndax moom la ñuy sagoo. Bo kenn ku ne li may wax waxtu gu nekk, ma ne kenn ku ne ci ñun buñ la gisee te buñ la gisee sax muy say mbokk, dañ lay sa jëm ji dañ lay xoole jëmu sëriñ bi ci say mbokk ñoo xam ne ñoom nga bokkal deret, bokk ak ñoom leneen. Buñ la gisee rek ne tel sa jëm ji lañ lay xoole, jëmu sëriñ bi lañ lay xoole. Te loolu lan moo ko waral? Ku baax kii nga xam ne moom lañ àndal, ñu delee koo ñaanal gudd fan, ñaanal ko wér gu yaram, suñu borom dolee koo taxaw, mu yàgg ñoo jiite, ñu topp ci ginnaawam, ndax suñu sag la, suñu sag la. Kenn ku ne waxoon naa ko fi ay jamono, kenn ku ne saa yoo jullee wala waxtu goo jullee wala waxtu goo yëgee Yàlla ci sa bopp, na nga ko ñaanal suñu borom guddal fanam, wéral cëram, su yàgg a jiite yoonu yàgg ñoo jiite, ñu topp ci ginnaawam. Kaddu yi nag daanaka liñ ci waroon wax yëpp wax nañ ko, liñ ci waroon def yëpp tamitam def nañ ko. Daanaka boo fi ñu toll tembe nii, fan lañ war a toll? Préparation màggalu déwén, foofu lañ toll. Ndax comme li ñu waroon def ci ren jii def nañ ko, préparation màggalu déwén moo war a nekk ci suñu bopp yi. Kenn ku ne boo fi jógee def ko ci sa bopp, def ko ci bopp ki nga jégalanteel, def ko ci bopp ki nga xam ne suñu borom boole na la ak moom, muy sa soxna wala muy sa mag wala muy sa borom ki wala muy sa rak wala muy ki nga xam ne moo tax seen ci te nga mën koo waxal mu déggal la ci lu baax. Fexe nga def loolu ci boppam, ñu ànd. Buñ ko defee rek suñu borom mën nañoo jàppale.
Te loolu rek la ñuy sàkku, ndax lii ñuy def yëpp nekkul suñu ndam de, ndax am na daayira yu ñu jiitu ci dëkk dëkkaan ya, am na lu ñuy dajale te mënuñ koo àggali. Kon bu ñu suñu borom dimbalee ba lii am, nañ ci santaat Yàlla, santaat suñu borom mi nga xam ne moo ñu boole, santaat yi tamit suñuy waajur, rawat na suñu dëkk yi nga xam ne fa lañ jóge, ndax nit mënta am lu romb fi nga dëkk. Nit mënta rëy a rëy a rëy a rëy ba mën a wax fa nga dëkk loo xam ne mënu faa am, ndax xam nañ sa démb, xam sa tey. Kon lépp lu ci mënti doon, ñoo ngi ñaanal sëriñ bi, suñu borom guddal fan yi te wéral cër yi. Sagal nañu, sigil nañu, won nañu yoon te teg nañ ci yoon, te kenn du ko yab, kenn du ñu yab di ko jaaral ci moom. Xanaa nit a ñuy nit ñun, nit a ko yab kay di ko jaaral ci ñun, mais kenn du ñu yab di ko jaaral ci moom. Kon nañu xoolaat suñu jëm yi ak suñu doxalin, suñu digganteeg mbokk yi, suñu digganteeg taalibe, suñu digganteeg suñu ànd gi, lépp ñu fexe ko rafetal te Yàlla rek tax. Lii nag sag la ci ñun. Yal na suñu borom dooleel ñëpp, aar ñu te laq ñu fu yàq agut. Sant nañ ñëpp, santaat mbooloo mi, di leen ndamoo, di leen sagoo, ndax bu fekkoon ne kenn la wala kenn a koy def wala kenn ay gestu gis kenn, mais ànd gi dafa rafet. Boo gestoo gis sa mbokk, boo gestoo gis keneen, yéen ñëpp ngeen ànd doon benn. Ànd gu mel noonu du ko dàq amut. Kon dañuy tënk foofu suñuy kàddu. Salaamaaleykum wa rahmatulah.